Ci indi ay précisions yoo xam ni yu ama am solo la, indi ci loo xam ni yaakaar naa lu ñu gisandoo la ñun ñëpp ci wàllu presse bi, ndax tamit yàgg lu ci ëpp loo xamante ni patron de presse yi dañ ci amoon wàll woo xam ni peut-être war nañ ko ci ma waroon nañ ko ci mën a def, defuñ ko ci. Président nag ci point boobu yaakaar naa ci la gën a focaliser wax ko mooy défendre amaana ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy les journalistes et autres, ndax daf ci am benn mbir boo xam ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw ci bopp presse bi, dafa am lu ñu tënkoon. Ñoom la ñu tënkoon nag tout le temps, comme ni nga koy faral di waxee, dafa demoon ba indi leen li nga xamante ni moom mooy ay jafe-jafe, et que ci jafe-jafe yooyu, comme ni nga ko daal di gisee, loolu nag moo dem ba dabuwaat leen ci ginnaaw bi nga xamee ni régime bu bees bi dafa daal di ñëw, ndax bañ ko tënkee code de la presse bu bees bi yàgg na yàgg boo xam ni peut-être ñu bari doon nañ ci alerter, mais am na ci Sénégalais yi ñoo xam ni bari na ci ñu comprendre wu dëgg-dëgg lan moo tënk li nga xam ni moom mooy code de la presse bi, ba bàyyiwuñu woon ci woon xel. Mais nag ñi fi ñëw wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo bees ñëw, dañuy ñëw rek tënku ci loolu def ko, donte am na ci lenn loo xam ni peut-être lu ñu waroon a mën a xoolaat la ba pare balaa ñuy ñëw di ji sóobuwaat. Loolu nag wëlbatiku ñoom presse bi, ñenn ci ñoom yeew seen bopp et que impôts yi nga xamante ni peut-être doon nañ ko waroon a fay, fayuñu ko. Comme ni ñu koy waxee rek, yaakaar naa daf ci bari loo xamante ni peut-être dafa yomboon ci régime yi nga xamante ni moom moo weesoon et que moom moo ñëw nag jafe ci ñi fi nekk, ndax ñi fi ne dafa am lenn loo xamante ni kat moom moo leen ñor, lenn moom moo leen intéressé, mooy fexe de telle sorte que mën a teg Sénégal ci yoon, ñëpp di fay impôt ci ni mu waree, ndax tamit mënoo yor yenn cay entreprise ak ni muy toll ba noppi nga lànk ni doo fay impôt et que say employé aussi di nekk ci li nga xamante ne moom mooy ci ay jafe-jafe. Donc la nga war a toog lépp di ko war ko mën a fay ci li nga xamante ne moom mooy ci ay impôt, pourquoi pas say employé mënuñ ca gis seen bopp? Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni kat da ngay gis ni président de la République daf ko daal di souligner, mooy toog ak président aussi bu yëm yu mel ni musaana am ngir mën a négocier, waxtaan, lépp jeex. Moom fexe na de telle sorte que du nangu loolu, mooy na fexe lépp nekk ci yoon, ndax nekkuñ fi pour di tëj kenn, nekkuñ fi pour di xoqatal kenn peut-être, mais dañ fi nekk pour mën a teg lépp ci yoon et que képp ku nekk ci yoon, xoolal ñi nekk ci yoon ci ñoom, est-ce que dégg nga leen ñu am benn jafe-jafe? Du ñu mës a am benn jafe-jafe, ndax dañoo nekk ci yoon, nekk ci yoon ak seen diggante gi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay employés. Te yaakaar naa régime bi loolu taxu leen a jóg, mooy faagaagal ay presse, mooy indi leen ay jafe-jafe, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ci leen daal nekk. Quoi qu'on puisse dire, ñoom noppiwuñu pour def leen li nga xam moom mooy ay jafe-jafe yooyu teg leen ko, mais dañu noppi ngir jub, jubal, jubanti bi ñu teg ko, te loolu moom mooy yoon. Képp nga xam da nga war a fay impôt, boo ko fayee ni mu waree, man jàpp naa ni doo am benn problème ak ki nga xamante ni moom mooy gouvernement.